Nuy naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xum wax la li xew ci réew askanu sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne mbir mu yéema mu doy waar ma nga xamante ni moo xew ca Kaolack ci week-end gi nu génn. Libération yëgle kaay dikkaat na ci. Yëgle kaay gi ne ma une vaste traque déclenchée te di néew waa ji nga xamante ni moom lanu sulli ca armée. Yëgle kaay gi ne di diri ba nuppi daal di taal, am na ñun ca joto ngoy moo ne ki waral mbaboor mi de. Yëgle kaay gi ne dañuy pëcca daw, waaye teewul am na ñeent ñoo xamante ni jàppes nañu leen ci mbir mu ni mel ginnaaw bi ñu exploité li nga xamante ni moo di vidéo yi. Xalifa Léona Niassène yëkkati na ci ay kàddu de, wax na ca mbir ma, ma nga naan mbir mu ni mel de nekkul loo xamante ni lees mën a justifier la mbaa lees mën a toloore. Seydi Gassama Amnesty ne acte bi acte du nu mas a gis mukk acte bu ko gën a violence ci réew mi, acte criminel dégradant, ca dëgg-dëgg mbir mu ñaaw la. Le Quotidien yëgle kaay ni ma néew waa ji nga xamante ni moom la ñu sulli diri daal di koo taal kay, xalifa ba ci jëmi boppam metti lu na ko. Discrimination ak intolérance bi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku muy bëgg a bari nag ci société bi réew mi askanu sunu gaal. Sénégalais yi ni ñu mujj mel te mënuñu ko woon bu njëkkoon, looloo yëm ñëpp jaaxal leen. L'Observateur nga naa ma les Sénégalais ont changé de modèle comportemental. Nañu meloon bu njëkkoon ak léegi de bokkatul. Bu njëkkoon day bëggunu woon yu ni mel. Ñu daw ca Vox Populi yëgle kaay, Mame Makhtar Gueye Jamra yëkkati ay kàddu naa ñun waruñoo atteel suñu bopp, déedéet, waruñoo jël kenn naan dañuy taal ak def lu ni mel. Mame Makhtar Gueye Jamra ne way gëm yi laay waxal de, amul kenn koo xamante ni war ngaa am droit di jéem a corriger sa moroomum jullit ba àgg ci taal ko. Mu ca nag de ma nga naan moom Makhtar Gueye Jamra nañu xam ne état nag am na ci part de responsabilité bu rëy. Xalifa Léona Niassène ba daal di naqarloo di mbir mu ni mel. Ca Vox Populi yëgle kaay ma nga naan nañu xam ne Léona Niassène acte bu doy waar bi lee jegew ko, laalew ko, waxuñu ci, jëfuñu ci, amul kenn koo xamante ni sant nañ la mbaa ñu jox la ndigalul def jëf ju ni mel. Te sax armeer yi kun fa war a suul ak kun fa warta suul, loolu bokkul ci compétence su Léona Niassène. Source a yëgle kaay ni ma waa Léona Niassène kay raxasu nañ, sempi nañ seeni loxo ci mbir mi, nee ñu taxaw ñu ci laalewun. Le Témoin quotidien yëgle kaay ni ma organisation droit de l'homme yaa ngaa dénoncé ka naqarlu mbir mu nu mel tey réclamer justice na pour Cheikh Fall. Lu ci am ba des daal moo di am na ñeent ñoo xamante ni jot nañ leen a teg loxo. Keneen kanu teg loxo yëgle kaay gi ne kooku Amadou Ba, moom Pastef lay wuyoo ci li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum division rapport médical Ousmane Sonko bi la. Yëgle kaay gi ne loolu dee tax ñu ne ko nipti. Keneen kanu jàppaat ci mbir mu nu mel yëgle kaay gi ne kooku Fatma Kan lay wuyoo, moom itam day ci division bi lañ ko ngoyee. Waaye Juan Branco moom day nekkate yoo lu jiit njaaga mooy njaag. Moom Juan Branco, Vox Populi yëgle kaay ni ma moom moo ko waxal boppam de, moo ni man je suis à l'origine de la publication de ces documents, maa ko publié. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay ni ma moo ne Ousmane Sonko de fi mu toll nii saisine bu cour justice de la CEDEAO. Xanaa xamoon ne Sonko face à un mur. Les Échos yëgle kaay ni ma recours yi ca cour justice bu CEDEAO kay, agence judiciaire bu état bi la ñuy sàkk moo ñu daal di amal lu mel ni aw report, maanaam ñu toxal mbir yi ba jëmmi jamono. Yëgle kaay gi ne ñoom nag la ñu gis mooy jafe-jafe yi électricité ak internet moom la ñu am. Avocat yi Sonko ya lànk kandaar ni mukk duñu ko nangu. Tey Les Échos yëgle kaay jox kàddu ga Abdou Karim Fofana naan duñu nangu li Boubacar Camara wax de, mukk laa la wax, des ko nangu. Élection yi présidentielle yi ci atum 2024 wi nu jëm le 25 février incha Allah day am, faaw ñu respecté li nga xamante ni moo di calendrier bi. Boubacar Camara ne insisté naa, persisté naa, te itam damay signaler ma wax ci élection yi ñu jëm. Le mandat yëgle kaay na ma kii nelawul de, toogul, ma ngay liggéey laa la wax. Kooko gëm sa bopp lay wuyoo, Bougane Gueye Dany ci jëmi boppam. Xoolal ma département Thiès, am na fa lu tolloog 8300 parrain. Le Quotidien yëgle kaay na ma ci élection yi présidentielle 2024 yi, Amadou Ba moom fi mu toll ni jàpp na ni gagné na ndam li. Mu def ci am xelam moo di téene réew mi moom Amadou Ba. Ginnaaw ca Thiès kaay, ca Pire ak ca Ngaay Mexe, moom Amadou Ba ma ngay wéyal ab liggéeyam de. Laas yëgle kaay ni ma moom kay ma nga jëm ca Kayaar. Moom premier ministre Amadou Ba de, ba mu ñëwee ca Thiès, bokk na ca ñamu tàllal loxo Alaaji Mor Gueye sopp na bi. Yëgle kaay gi ne ci teewaayu Thierno Meng, président mareyeur du Sénégal, Omar Dem, mouvement religieux pour l'émergence, Alaaji Mor Gueye sopp na bi day ne politique sociale la ko ñëpp xamee, di jàppale askan wi, waaye bundus buñ ko soxlaa ngir jàppale réew mi askanu sunu gaal boobu li politique bis bu ci duggee askan wi tax itam mu dugg ci, ndax kat moom ne léppam social la. Pape Biram Ciss di wéyalub social am, borom parti En Avant, machine à laver ba tey di joxe, joxe na ca Thiès kaay ca jung anu wax ci weq jiital ga. Xam nga waajooje di woyu ci turu Messi, yëgle kaay gi ne bii mooy juróom-ñetti yoon muy jël ballon d'or. Njiitum réew mi président Macky Sall yëkkati ay koppar yu takku daal di ko jox ña nga xamante ne seen dégg-dégg xëy na neexul, tubaab du leen woowee ay suur. Yëgle kaay gi ne ñoom ci seen jëmi bopp, yëgle kaay gi ne ku ci nekk jot nga 7 million. Point ak ci sport yëgle kaay ne ma Messi sacré ballon d'or 2023 ci kanamu Haaland. Sadio Mané parmi les grands absents de cette édition, kenn gisu ko ci. Lanu gis ca sunu lamb yëgle kaay gi ne mooy Modou Lo, roi des arènes. Yëgle kaay gi ne ma xam nga bête noire dëgg lees ko nemmeeku laa wax, mooy bête noire pikinois yi. Modou Lo, un véritable machine de guerre, 24 combats, yëgle kaay gi ne ma 20 victoires, mu nekk roi des arènes depuis 2019. Ca dëgg-dëgg mook Ama li ñu wuute bari na. Ndaw si de weer yi mu amoon ci ëmbam bi la bari na. Yëgle kaay gi ne 8 mois de grossesse, di ab étudiante. Étudiante bi li mu def rëy na de. Yëgle kaay gi ne moom ci jëmi boppam daa Awarte ma ngi ko defee ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Looy day la wee tet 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 ëmb ba am 8 weer dem dindi. Maa yow étudiante bii duñ ko war a wax waay. Ah doy na waar de moom nag lii nag de moom kenn xamul nees ko war a def rek. Ah ma yow ku nekk du gestu ci sa morom, ci yéen ñi may déglu, làmb sa morom ni ko yow fu nu ne. Bu nee la kii di wax ni Sénégal lay waxee, wala mun la waa maa ngi nii Pikine baa maa ngi nii Géejawaay, wala nga ne ko boo nekkee Moodu Moodu nga ne ko léegi laa woote ca Sénégal. Nu seetaat suñu bopp nun. Sénégal li fi xew léegi daaw fi xew de. Waaye yow xoolal ma lii, 8 weer ëmb bu ko am benn weer des ci nga dem dindi ko nii di ko awarti. Ah waaye yow même bu dee weer weer sax waroo koo dindi, waxantuma la ak 8 weer nag. Ah lu waay gàtt dégg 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 nga ni nag loolu moom baaxul te yoon da koy tere, kaso ak leneen ak leneen. Te kala ko tega ngi ni léng nag di yàppari yàppari, kala ko tega ngi ni léng laa wax, toog ni fegum nag, kala ko teg ma nga ni léng toog ni fegum. Góor ñii ah waaye am leen yërmande ci jigéen ñi waay. Ah yenn yi ñaaw na lool, ñaaw na lool, bu ko xel xalaatee sax war koo mën a def na bañ a def nag. Ah te lu ci bëri ñàkk ju am bari jot, wéet gu bari. Góor du bari jot, góor du wéet lu bari. Su wéetee lu bari mbaa mu bari jot rek, xelam ci lu ne ci loolu rek lay ne. Bu gëmul Yàlla dëgg, jàpp di julli, di jàng, di jàng, di jaamu Yàlla, di wir, di def li mu war a def, xelam ci jigéen rek lay ne. Waaw, benn mag waxoon na ma ko ni ma booy, ma ne ko ah, mu ni ma góor bu tuxul naanu dina bëgg jigéen de. Ma ne ko ngani? Mu ni ma waaw waaw. Ma ne ko ah bëgg jigéen de aayul, waaye nag li bon mooy xër ca yenn xër yi, ndax góor moom bu bëggul jigéen xawma looy bëgg. Waaw, waaye nag yenn xër yi nag moom des daa doy waar, daa jéggi dayo. Ah kenn mësta gis lu nu mel rek. Ah kon gaa ñi nanu naan sunu café, nanu naan sunu café. Waaw, nanu naan sunu café. Waaw, bu nu naanee sunu café daal, daal di joxante dig daje ba subaak jàmm ak salaam. Waaw, kontaan nañ ci ñépp nag, kontaan nañ ci ñépp nag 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 nag. Waaw, kontaan nañ ci ñépp, bëgg ci ñépp ñi ñuy teewlu, di kontaan ci commentaire yi. Waaw, commentaire yi kat faaw nu ciy bëgg nag, ndax yéen ñi commenté ñun amuñu lu dul yéen. A doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Dañ koy wax chaque jour te duñu ko wàcc di ko wax. Waaw, maa la wax lii, ma ne ko maa la wax lii, maa la ko mbii mi. Ah man de dama jommi ci mim réew, réew mii, réew moo xam ne heure boo xëyee rek dégg lu yees piq piq piq. Habib Faye, Habib Bey, Habib Bey, Habib Bey, man joueur, un grand plaisir pour moi Habib de vous écouter là où je suis. Bur Yàlla fay la yiw. Habib Bey man a joueur wala Habib Bey sama xarit pour le maa ngi lay biggee bu baax a baax. Ah di biggee Touba Café, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Babacar Fall, waaw, mu ni ma maa nga ci Sinthiou Malem. Babacar Fall ma naan Touba di Babacar Fall yow du liir. Ah mu ne ma jërëjëf Fall Damel, maa nga ci Sinthiou Malem. Ana waa Sinthiou Malem? El Hadj Sakho ngi nii, sama xarit la moom. Ah Jibril ñaa sama nit la, kenn la billaay, yenn bu neex bu am solo macha allah. Umar Diallo nu métti na ngi nii, gis ngeen ko. Papa Diop a ngi nii, sama xarit la. Cheikh Umar Diop mu ngi nii, Lahat Diop mu ngi nii, ah Lamine Ndiaye ngi nii, ah Abdou Kane ngi nii, Kéba Dia ñoom Astou Dramé sama yaay, Mia Diouf. Waaw, démb kay moom kéemaan la, waxuma la biddante waaye biddante te li nañ def. Ah Issa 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 maa ngi koy biggee bu baax a baax a baax a baax, di ko jox waa ci waayam. Waaw, Momadou Diouf itam maa ngi koy biggee, Fatoumata Bintu, Maam Jaara Gueye, maa ngi biggee Medoune Diop, di biggee Dame Kunta, di biggee Saliou Sila, Binta Sarr maa ngi koy nuyu, Cheikh Wade, waaw, Momar Niass maa ngi koy biggee, di biggee Soda Mbodj, di biggee Jibi Ba, di biggee Dame Kunta itam, ma biggee Gueye, Mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi, doomi ndey yi, doomi baay yi, ñëpp fu waay nekk rek ak fu mën a doon ci biir réew, biti réew, fekk naa la fa nga nekk, jël saa yoxo ni la ko jàpp daan laa biggee. Kontaane naa leen de gaay yi, mbaa bégg ngeen ba subaak jàmm, jërë ngeen jëf.